Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo mas naa wax ndax Xaali Moori bàyyi na fi góor, ñu ni ko déedéet, fekk bàyyi na fi doom ju góor ñu ko koy nëbb. Sëriñ bi ni barkeb Xaali Moori dem na ca jigéen ña, siiw na. Seetal loolu rekk, defe nga ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo mi Yàlla may ruuyi ku koy nëbb dara mën naa am, waaye doomu aadama moo dul mat faaw. Te it sëriñ bi nii ñu ko xamee léegi wuute na lool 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 ak bu njëkk. Ba tey danañu jànge ci lii sëriñ bi wax ni barke bu ko sunu boroom joxee nit dootutu ko nangu di ko yóbbu, waaye da koy toxal. Maa ngi tuub, waaye yaakaar naa ni nit buy bëgg a faatu te yor barke te am ci ak njabootam ku ko mën a yor, da koy daal di yore. Bu loolu amut day mel ni barke ba dee dellu ca boroom jamono jooja, mu seet ka muy war a féete. Xëy na loolu moo waral sëriñ bi di laaj ndax Xaadi Moori wàcc na fi doom, wala alam.